Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Ci ndigalul Sëriñ Mbàkke Mariamu Ndiaye, xalifa Sëriñ Seex Ndiaye Mariamu, Sëriñ Seex Mariamu Ndiaye ibnu Sëriñ Saliwu Ndiaye Ngunda, moom Sëriñ Ousmane Ndiaye, moom Sëriñ Darou Assane Ndiaye, di jàngalekatub Alquranul Karim, di jëwriñi daara yi man baaxul xulum fi tarbiyati wa tahlim, waa kër Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Daara ja ñu tudde ko Sëriñ Seex Ndiaye Mariamu, di daaray internat ak externe. Daara ji day jël ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen, li ko tàmbalee ci 6 at ba ci 7 at. Dañu leen di jàngal Alquranul Karim ba ñu mokkal ko, mën koo tari, mën koo bind ci diir bu néew. Dañu lay jàngal xam-xam ci majalis, mboolem téere yi, waaye yemuñu ca, yar leen ci diine l'islam te tàggat leen ci ak taalibe, nampal leen ca. Am nañu saalub karaté bu xale yee mën di tàngale seeni yaram. Bokk yi, képp koo xam ne am nga doom te bëgg mu jàng Alquranul Karim, mokkal ko ci diir bu néew, ñu jàngal ko xam-xam ci majalis, muy tàngal aw yaramam ci karaté, mën ngaa jokkoo ak daara yi man baaxul xulum fi tarbiyati wa tahlim, waa kër Sëriñ Darou Assane Ndiaye, jëwriñ ja di Seex Mariamu Ndiaye, moom Sëriñ Saliwu Ndiaye Ngunda, moom Sëriñ Ousmane Ndiaye, moom Sëriñ Darou Assane. Tàmbali nañu bind ma, tàmbali nañu njàng ma. Képp ko am doom te bëgg mu jànge fa, man taamu naa daara ji ngir seen pësteef ak seen taxawaay ak seenu njàmbaar ak xemmemteef yi ñu am ci jàng Alquranul Karim ak jàngale ko, te seeni manoore yàgg nañu caa feeñal seeni jaloore. Daara ja ma nga nekke Touba Ndam Sonatel, mbedd ma romb Banque Atlantique ba jëm sowu. Mën ngeen a jokkoo ak jëwriñ ji 77 380 69 97 wala 76 722 67 70 wala 70 698 84 05. Daara yi man baaxul xulum day jàngale ak a yar, te ku fa dem boo amee teggin da ngay ami cër. Misaalu géej la ci xam-xam, tax du nëx te du fer, te feesa dell njëriñ yuy fekk balaa ak i lor. Jëwriñ ñi daara ja man jàngale day fali bër, te dëggu ak njubakku njàmbaare leen ma sa ñor. Man baaxul loomi kër sëñ daaru njàng mu wér, jàmbaar ja Seex Mariam mu Njaay, waa këram du ñu wor. Daara ji jàngale ak yar ndaw ba xëy ko defar, ca la ñu jaayante ngërëmul Yàlla jong nga ko jar. Daara man baaxul xulum ak dex la guy faju mar, di ngeen di saafara ku ko jël wopp fawu mu wér. Daara man baaxul xulum njàmbaare leen mayu tur, manoore tey def jaloore tax ñu xëy ami cër.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.